Wax naan suba ñu ñëw foofu ca Tivaouane, rawatina kër Aziz Ndiaye, bu ñu faa gis benn site internet. Xam nga li fi xewoon daaw ci gàmmu gi daaw, dëgg Yàlla ñëpp di ko naq, ñëpp di ko ñaawlu. Ñu gis ko tamit ci Magal Touba bi, ñoom Mame Ndiaye Savon et cetera. Waa kër Aziz Ndiaye jël nañ seen ay matuwaay par rapport ak li fa xewoon daaw ci gàmmu gi bi passé Jimbori. Loo ciy jàng?
Non, xam nga tey bu fekkante ni kee dafa génn nee na moom dong la Aziz Ndiaye wax mu filmer. Est-ce que loolu Aziz a ko wax?
Ah waaw, loolu tamit jot naa laajte.
Non, bu dee gàmm dong nga leen tax a jóg. Ñëppay filmer, mais bu leen gàmm taxut a jóg nag, léegi kon ku bokk ci dil bi mooy filmer. Ah waaw, wala boog.
Ah.
Parce que loolu sax gis nga, man bu ma ko Aziz waxoon, du ma génn jaxran di ko wax.
Lu tax?
Non, parce que xam nga tey Aziz dafa dénk kàddu ko xam ni xamul luy kàddu. Même Aziz ñëw ne ko yow doomu filmeel, bu kenn filmer ku dul yow, nga ñëw def communication bi ne Aziz nee na bu kenn filmer, man dong naa filmer. Loolooy gàttu xel di. Sa xarit même bu la waxee loolu, yow waroo génn naan Aziz nee na bu kenn filmer, man dong naa filmer. Loolu bo dangaa boole Aziz ak nit ñi.
Te Aziz dafa woote moom. Ka
Do xam nga Aziz dafa woote, nit ñi ñëw. Am na ñu xam ne bu lii paasee, li ñuy defal Aziz, promotion yi ñuy defal Aziz si làmbam yi, ñaam yi mënu koo def.
Pourtant moom influenceur la de.
Non, influenceur la, ñaa kese dafa mën a def promo làmb. Yéen boo leen di def promo làmb, ana ñaa?
Mais lii dem def promo làmb la wala dem def. Wane wane guddi Rasulullah sallallahu alayhi
Non, déglul ma wala xaaral ma wala. Xam nga yéen ñi nga xam ne da ngeen liggéey ak Aziz, di ko jàppale ci làmb yeeg lépp lu muy def. Da leen a dàq, moom des fa te doyul loolu moom. Dafa leen a dàq yéen. Ba yéen nag damaa bëggoon ngeen am fulla. Pour yenn yi bëgg a dem uti ay vie kese. Bu leen ci kenn yépp. Am leen fulla. Ñun ñëpp xarit lañ, mais bu guddi jotee ku nekk tëddi sa nekk.
Bien sûr.
Man dooma yamaa. Parce que tamit xoola lu mu bëri bëri, Aziz Ndiaye lu mu bëri bëri alal, chaque jour mu romb lu mu moomul. Moomul lépp. Te borom ngàdd guro bu xarul warul faale borom paña. Looy lijjanti ci borom paña? Bu yëyee nga yëy, bu yëyee nga yëy, bu yëyee nga yëy. Lan la?
Mais su ko waxee, est-ce que nekkul tamit du bàyyi ba, est-ce que nekkul du bàyyi xel li xewoon daaw ci gàmmu ci kii gàmmu?
Non, xoola lu lu mën a xew, gàmmu kese moo fa war a xew.
Ki kër Aziz Ndiaye.
Leneen lu dul gàmmu waru faa xew laa wax. Du dëgg. Nañ moytu bu baax, parce que nit ñi dañ lay soobisee. Dafa am lo affaire bu xew buy showbiz. Tey gàmm buñ fam nammee nekk, gis naa benn oustaz di immigré kër gu bees ak affaire yooyu, commencé nga déranger gàmm gi. Yow demal ubbi rek dugg, mais loo ca filmé di wane ni yaa ngi koy ubbee, xam nga yooyu ak Alaaji Malick lu tax mu jóg bokkul. Dama lay wax rek, commencement bi daal ma gis oustaz boobu commencé na déraper, parce que yow da ngaa tabax sa kër, nee nga bàyyi ba gàmm gi jot, ba waa gàmm gi ñëw, nga doog koo filmer dugg ci kër gi, commencé nga xaat.
Mais kër gi ci la gane di ñëw di dal.
Déedéet, déggoo ma. Xam nga tey ñaata nit ñoo tabax kër Tiwaawoon, ñëw rek dugg nekk ca? Am na wala amut? Mais dama ne bisu gàmm du bisu kuukare.
Effectivement.
Kan la ñuy màggal? Kan la ñu war a wane ñun ñëpp?
Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Kuy wane Rasulullah, ndax am nga droit feeñ ci? Amoo droit feeñ ci.
Ban oustaz moo ko moom, kii moo ko def?
Non, xaw ma, du ma tudd turam parce que moom une deux mu génn di ma tontu. Man waxuma loolu, mais dama ne ni ma ko gis mu commencé la mu def daaw moo yàqoon gàmmu ga, ren bu ko Aziz seetaanee moo ko yàqalaat gàmmam. Lu leer laa lay wax, Aziz kese du yàq gàmmam.
Waaw, léegi.
Yaa ngi dégg, ay nit ñoo koy yàqal gàmm. Aziz nag ma wax la dara, xoola ñun ñii ñëpp suñu xarit la. Ak xam nga Aziz sama xarit la, xam nga ko.
Waaw, sa patron la woon de, xaw ma.
Sama xarit la, pas patron, xarit, xarit lañ ba léegi, xarit lañ.
Ndeysaan.
Baay sama xarit la, xam nga loolu. Man kër ga laay nekk, aw ma fa sens interdit. Fu ma neex laay dugg ci kër gi. Mais Aziz mooy ko xam ne tey boo ñëwoon nii xoola di ko sànni ay day du wax. Bu la xasee jàpp, jàpp na la. Mais léeg-léeg day jàpp dof, ab dof mooy ñëw yàqal ko moom. Te du mën a wax dara. Aziz fi mu toog noonu du la wax dara de, foog nga loolu. Loo wax rek day noppi.
Te lépp la xam.
Lépp la xam, mais bu yàggee nga sonal ko tamit. Waxal rek. Gàmmu la woote, yow mi mu xoola mus ngaa gis gàmmu jot ba ñu ñëw ni Aziz Ndiaye moo fa des lu ñëpp di joow?
Déedéet.
Mos ngaa gis gàmmu jot bañ ni Baye Ndiaye moo fa def lu ñëpp di coow. Mais ñi ñu indi ñooy rabax rabax yi mel ni ku bëyu ndëpp di lëlli lëlli ci kaw nit ñi. Nga ama lan?
Mais
yow ngay filmer nit ñi di filmer mu naan man dong la
xëy na bëggoo tuut la muy oustaz Modou Fall. Gis nañ benn vidéo.
Yaa xam de.
Waaw, ba
Comprendre nga waaw, dama lay wax rek.
Gis naa benn vidéo bu viral. Ñu gis ko mu toog ci diggante ñaari jabaru Aziz Ndiaye, Miss Ndiaye ak ki nga xamante ni moom mooy ki mu mujjee takk, muy xale bu jigéen bu mujjee takk. Mais ci vidéo yi, boo xoolee vidéo bi, ñoom ñaar dañoo xaw a soyante te xoolante wuñ sax. Mel na que y a des non-dits daal, am na ay genre wax ci parce que kii ànd na ak jabar ji, kii ànd ak jabar ji, mais ba léegi amul ambiance bi nga xamante moom war am ci jëkkër ak jabar. Ñu gis Modou Fall ci digg bi.
Waaw.
Looloo ci jàng.
Non, dama lay wax benn affaire. Xam nga jamono yële.
Waaw.
Demoon na ci aaw ba di lido ak moom. Oustaz, boo demee ba waaraate woo di lido. Comprendre ngi lim la wax?
Waaw.
Wax nga fàtte nga ko.
Waaw, non, maa ngi koy
Bañ ne xam nga ba ngeen ba ñu ñëwee naan Miss Ndiaye dafa dem yoonam ndax ñëwul tabaski, laa génn ne leen du dëgg, ma nga fa. Du dëgg. Miss dafa dépassé fu muy demee, fan la jëm. Ndungu bu juree ndungu liis di. Mu jur fa mag mag ay mbañi rus wala Miss kay kale na. Te Aziz du ku xam ni du kuy toroxal ay jigéen nii ba ngay war a dem, du kooku.
Kilifa la quoi, kilifa la.
Du jël nit jënde ko nit. Gisoo ñun ñii ñëpp dañ fay dajaloo jàmbaar. Mais ñun ñëpp la yemale. Ñun ñëpp a yem. Man mii léeg-léeg damay ñëw toog ci bureau ba ne ngam jàpp sama njàmbur, du wax dara. Comprendre lu mu la wax? Ñun ñëpp la yemale. Mais da pour wax la jël nit jënde ko kii, man xamee ma ko loolu.
Effectivement.
Man ma wax la dara, topp ma leen ngir alal, joxuñu ma dërëm. Xam nga, maa ngi nii. Du dëgg. Man damay jàpp nit rek te Yàlla tax.
Yàlla tax.
Du dëgg, du ma jaamu nit nag te Yàlla ne fi. Du ma waxal nit lu dul dëgg te Yàlla ne fi. Gëm naa ne mun naa wax erreur comme ma lu ma xamul ma defe ne lii la fekk lee la. Du dëgg. Loolu day am. Mais dama lay wax ne la Aziz Ndiaye dafa dépassé fi ko nit ñi di def. Léegi Oustaz moo demoon di li dodu.
Waaw, ak aaw bi.
Tay moo ñëwaat di def lan?
Ànd ak ñaari.
Non, bu dee fa bu demee ba fay rek, xam nga Pape Cheikh rëcc na ko.
Waaw.
Léegi ci ñooñu lay dem pour yëkkati bësam. Pape Cheikh moo daan.
Ñaari soxna yi ni ngi toogee noonu daanaka xoolante woon, ki xaw a ñàngal, ki xaw a sax.
Voilà. Ñàngaluñ de. Xoola, miis du ñàngalante ak Aïssa. Aïssa, ñun ñii ñëpp kum fa fekk da lay nuyu nuyu bu sell, jox la respect, taxaw tuuti doog a dem. Te ba pare Aïssa Rasoul.
Oui.
Xam nga lu tax mu noppal Aziz Ndiaye?
Lu tax?
Dafa jàng arxuraan ba ni ar seen waa kër ay aalimul arxuraan lañ.
Ndeysaan.
Du dëgg. Ba pare Aïssa, nit ci li ma xam ci moom. Aïssa Rasoul ku wàcc boppam moo nekk noonu.
Ndeysaan.
Dënnam daal arxuraan a ci nekk.
Oui.
Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye moom ngay gis.
Waaw.
Xamuñu français, xamuñu dara, daara lañ dem ba nekk mag. Baye Oustaz sëñ Aadi Touré moo ko jàngal. Ñooñu boo tojoon arburaax defal leen ko daara. Gis nga oustaz boobu di oustaz oustazlu, Baye ko raw, Aziz a ko raw ci téere.
Mais Modou Fall da nga koy bàyyi xel.
Non, waa déglul, dama lay wax. Wala man dama lay expliquer, xasuma ko de, mais dama laa bëgg a wax ni ñoom bàyyi ñooñu mën nañoo firi jàng yi, mën nañoo way way yi firi jàng yi.
Mais Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye dañoo nawloo Modou Fall ci xam-xam.
Doo ma dégg.
Ak ni muy tàggee Rasulullah sallallahu.
Waa, xaaral tuuti ma wax la. Ñooñoo ko ëpp xam-xam, déggoo ma, ñooñoo ko dàq jàng.
Moom Modou Fall.
Waaye yow laxdar yu rek la mën, déggoo ma wax la, ma ne xoola, ñooñoo ko dàq jàng. Dangaa foog damay caaxaan nii.
Non, caaxaan non moom.
Baye Ndiaye fan la jóge ñëw nga xam ko nii? Daara la jóge.
Daara jóge.
Gis nga loolu naar yi di def, est-ce que xam nga Baye da koy def? Loolu nga daan gis suñu sëriñ bu baax ba di ko def, Ahmad Najir.
Waaw.
Baye Ndiaye day def loolu.
Nafar nafar quoi.
Waaw, comme jàng yooyu araab yi di jàng.
Bu gaaw bi, waaw.
Da Baye da koy def, xamoo loolu kon? Wala musula kaa defal?
Man Baye man fréquenté wu ma ko.
Waa léegi benn bis dina fa nekk ñu ànd ngeen gis mu def ko, nga indi ko.
Ok.
Aziz tamit da koy def. Ñoo ko dàq jàng fopp. Déggoo ma.
Mais Aziz, mais Modou Fall bu firee firi.
Xoola jàmbaar, man nag man bëgguma taxaw si loolu quoi.
wax ci Rasulullaay, wax ci Seydi Hadji Malick.
Kon bu yàggee dafay mel ni man dama acharné wu ci kawam affaire yooyu. Dama wax nii rek pour kii quoi. Xam nga man Oustaz Buzz, man du ma wax si waxam quoi. Vraiment jàmm lañ sequloo woon nañ fi, Baye Ndiaye jubóo lañu na dem ak jàmm. Mais dama ne niñ ko ni mu commencé noonu, commencé di wane ay kër ak di def affaire yooyu. Loolu bu doon maay moom du ma ko def.
Ba pare Aziz Ndiaye moom, wax dëgg Yàlla, ñun ñii ñëpp mën nañ ko yendal ci àll. Fu mu doon bu demoon ma ñëw man nii ne ko fee laa bëgg ñu ànd fa, du bañ, day ñëw ñu dem fa. Moom nit kooku la quoi. Waaw, mais léeg-léeg nit comme waa ji ni mu génnee ni naan nee na bu kenn filmé, man dong may filmé. Xoola, du dëgg, Aziz waxu ko.
Waxul loolu, Aziz Ndiaye du wax loolu.
Boo waxee loolu, yow yaa ngi dàqal Aziz ay nitam. Waxal rek.
Bien sûr.
Te defe naa ni ci réseaux sociaux bi am na ñu am fulla, ñu xam ni boo leen wanee kanam gu ñagas ñu bala fa. Parce que wane bi ñu lay wane moo la fi tax a doon dara. Dara la, du rien. Du dëgg. Loolu mooy affaire bi quoi. Mais filmer leen ba mu neex mu naan man doo ngay filmer.
Am na aussi beneen polémique.
Li ñuy def lépp daa xaj ci ñaari portable. Yow da ngaa am site sax ba naan bu kenn filmer, amoo site sinap. Waxal rek, sinap bu kese kan moo fi seet.
Ah mais ñaa nee na day am xaalis ci sinap bi de. Ne day fayoo ko xaalis.
Waxuma loolu, ñaa. Ñaa kenn werantewul.
Ñu koy topp de. Ci sinap bi.
Non, sinap.